Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu Xel mu Sell TV. Waaw, di nuyu Xaaji Mbay Jaw, di nuyu Xaaji Hamadi. Ñu ngi nuyu tamit président mooy Mante Fall, di nuyu présidente mooy Soxna Kudi ak ñoom Ndiaye. Di ko defee chaque année ni ñu koy faral di defee su gàmmu gi jubsee ci préparation yi. Sunu président organisateur ak nii muy sëñ Mbaye Diaw, ñu ngi koy nuyu, di ko nuyu, di ko ziar, di ko wàccee wàcc waayam, te di wax ne biñ commencé depuis Dakar ba léegi ma ngi def liggéey bu am solo. Di waxaat rek ne comme niñ ko daan waajee rek, Hadji Codé, tey xam naa ne gëwsu manqué na fi, manqué na fi. Waaw, voilà, comme ni nga ko gisee nii rek, daayira bi si lii lay dox jamono bu nekk. Sillonner la fosse la ñu wax, dañ ne mbooloo moom mooy doole. Moo tax saa bu tollee fii rek, gars yi dañuy xaaj membre yi, ñi nekk ci cotisation yi, ñi nekk ci wut nag bi, ñi nekk ci dem caaray beeg yaa ma gën a xam, ñi nekk ci ay wàllu hôtesse yi. Moo tax lépp rek day dajaloo benn place. Moo tax sunu gàmmu saa bu ñëwee rek, ñëpp dañuy apprécier na daayira Muxtafina bi asaari abaay wala ajdaat section Malika Montagne fu ñu jógee. Moo tax gàmmu gi soo xoolee ci biir waañ bi, da ngay gis ne ñëpp a sol tampon Muxtafina boo xamante ne ni voilà. Mooy président organisateur bu daayira bi, moom lépp moom la. Bi mu commencé Dakar la commencé ba léegi, presque 4 jours après avant gàmmu gi, te après gàmmu gi tamit 3 jours wala 4 jours dana delloo bagage yi. Kenn ku nekk mu topp na ba bagage yëpp yemb, muy soog a delloo këram. Mooy Baye Mbaye Diaw, ñu ngi koy jox kaddu gi nag, mu xool nu nan la def ba am loolu ci préparation.
Aouzu billahi sami alim min sharri seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Xel mu Sell TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen nuyu ci seen DG, turu DG muy Hadj Codé Ndiaye ak équipe bi mu ko ànd ak yëpp, cameraman yeeg ak ñëpp rek, ak ñiy suivre chaîne bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw loolu, ñu nuyu waa Daayiratul Muxtafina section Malika, nuyu leen ci turu sunu président ak sunu présidente Hadji Manta Fall ak Hadji Soxna Ndiaye ak Soxna Amee ak Soxna Kuddi. Waaye ginnaaw loolu, ñu nuyu ñëpp, ziar leen, di waxati rek amati nañ contentement bu baax ci seen bi, liggéeyam bi mu doon def, muy liggéey bu rafet, liggéey bu rafet, liggéey boo xam ne comme ni nga ko waxee rek, sax gàmmu nga gën a yombal nit ñi ci wane si sunu liggéey. Waaw, wane sunu liggéey mooy ni ñuy gàmmoo. Waaw, comme ni nga ko waxee woon daaw rek, gàmmu nañ comme ni ñëpp gàmmoo. Lépp lu ñu ci war a def ci ay dog ak ay kaamil, def nañ ko. Ginnaaw loolu, ànd nañ ci organisation bi, jàppalante avant ñuy gàmmu ci organisation bi. Lépp lu war ci gàmm gi, ànd nañ ko ñu ko war a ànd. Waaw, yomb na, yombul. Waaw, ndax yitte la rek ak pas-pas. Waaw, ndax nit moom, yaakaar naa ne loo bëgg a def, waaw, boo ko defee Yàlla jàppale la rek, loo ci bëgg Yàlla mën na ko réussir. Waaw, loolu dong la. Bu ko defee, ñu sant tamit sunu ñi ñu ko ànd ak ñëpp, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission d'organisation bi ak ñi nekk ci finance, ñi nekk ci secrétaire. Daanaka daal mën naa ne ñëpp lay, ñëpp bu gàmmu jotee dañuy simmi seen luñ mën a am, dañ koy simmi, nekk ay organisateur ak organisatrice. Waaw, loolu nag seen baax la ak bëgg mu jag. Kon dañ leen di sant bu baax, ñaan leen Yàlla lu ñu mën ren rek Yàlla nañ ko man, lu ñu mën ren rek déwén Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Waaw, lu ñu mën rek déwén Yàlla nañ lu ko ëpp. Waaye di wax daal kontaan nañ lool daal, kontaan nañ lool ci liggéey bi. Waaw, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk seen bi ba mu bokk ci seen yi gën a mag, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, su ko defee kon tey ñu préparé rek dugg ci waañ bi te dem. Avant ñu dugg ci waañ bi, bëggoon naa kii sa waay Ouz, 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 jege ma kaay, jege ma, jege ma, jege ma 2 minutes rek wala une minute. Sama gars yi yaa ngi gis dañoo kii, dañoo bëri kersa quoi, dañoo bëri kersa. Voilà, léegi xoolal, Su ko defee, comme jël nañ mbay ba pare, ñu ngi ñëw bëgg a jox Ousmane Diop, nga xamante ni moom, comme li ma waxoon sànq si mbay rek laay waxaat si Ousmane Diop. Moom kenn la si daayira bi. Avant 3 jours gàmm gi dafa bàyyi yiteem yëpp di va et vient. Moom dañ koy nan la waajalee gàmm gi ak nan avant ak après.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Hadj Codé, man leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu kàddu yi mu wax yëpp. Waaw, gàmmu gi moom, ku si nekk loo def rek xeeb ko, ndax guddi yenent bi la. Lépp luñ ci def rek xeeb nañ ko, wallaahi. Te dañuy jéem rek, mënuñu dara, dañuy jéem rek, ay ndaw lañ. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ay at yu bëree bëri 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 yu ànd ak wér ak xéwal gu saawaan baawaan. Waaw, yombul moom, non, yombul, yombul, ndax boo amul farlu dëgg dëgg dëgg, li nga war a def doo ko def ak voilà, surtout tamit. Mais lépp rek nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek. Yal na Yàlla defar lépp ci barke yonent bi. Am nañ mbégte nag bu baax a baax a baax, di rafetlu kàddu yi nag, macha Allah.
Mbay waa baytul wilaayati,
mbay waa baytul wilaayati,
ñoo rangal Cheikh ne la
bakkur ci diine gi
ni ci la weti, yéen a ngi liggéeyal te kuy liggéeyal te kuy liggéeyal yow boy faatu
Seydi Mbay, Seydi Mbay, Seydi Mbay, dangay nelaw ci aljana.
Jug leen nu màggal jug leen nu màggal jug leen nu màggal jug leen nu màggal ñoo koy màggal ñoo koy màggal.
Ababakar, Dakar bi, Ababakar, Ababakar,
Xalifa moo jara màggal, moo koy màggal. Xalifa moo jara màggal, moo koy màggal. Xalifa moo jara màggal, moo koy màggal. Mbay bu nu jàkkee mu mbay bu nu tiitee mbay ba ko woowee jiggi sirat
jàll, mu wallu ñu, si la mbay jàll
ca kaw sara nu kaw sara ca kaw sara ñu kaw sara sunu maam bu naane ëllëg su naane góor gi la lakkoon que ni déggul naan rëtëtë.